Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Tey nag damay dem ca làmb ja, combat yi fi am la ñuy bëgg a jàngat, parce que ñu bëri dañu ci interpellé. Xam nga patriote yi daa bëri ñu bëgg làmb. Fi réew mi tolloon rek moo taxoon ñuy dal ci kaw mbër yi, mais ñoom ñun ñëpp a am mbër, ñëpp a am bëgg làmb. Waaw, parce que làmb dafa bokk ci ñun. Diomaye Faye le président tey, ku ne coppet tànkam mu bëri, mu bëre, ndax séeréer la, bëri na ba tàyyi. Ousmane Sonko joolaa la, ku ne coppet tànkam mu bëre. Kon nguur geeg Sénégal amul kenn ku ci bañ làmb, mais chaque chose à son temps. Nañu bëggoon a def làmb, bëgg ko imposer nit ñi ci jamono bi askan wi tallu ko, askan wi nekk di dund lu metti, làmb mbër mi mbër yi bëgg fee nekk di bëgg ak a ree ak a kontaan, loolu moo àndul woon. Lii kese la. Kon nag damay njëkkee Ada Fass ak Gouye Gui. Ada Fass, képp koo xam ne moo ngi lay ëmb di la indi yàgg Gouye Gui, bu la wayee, boo déggee ma ni way, mooy bu dee mu ngi lay jay, di la xërtal, di la puus, di la encourager ci kër yaa mën Guy gi, kooku dalaa bëgg a daaneel. Waaw, bu ko ragal, bu ko ragal, waaye nag bu ko yab, ndax balaa ngaa yab góor ñam ko. Ay wax laa la wax. Ada Fass, képp ku lay way, maytu ko ci combat bi. Ku lay way mooy ku lay wax lu la neex, waaye képp ku lay way wax qualité Guy gi, utal la obstacle, utal la ay solution yoo ko contourner, àndal ak kooku ci làmb ji. Làmb ji du ay affaire. Guy gi faalewul lool, ndax ku bëreeg Siteu, bëreeg Ama Baldé, fa la coow yem. Ku daan Siteu, daan Ama Baldé, ay coow ak ay bruit mënoo ko koy indil ba mu ba déranger ko. Ay coow ay wala boo ay firi rek bàcc day daw rek, amul ane maa la man di nosal bakkan, daanul Guy gi. Ada Fass la walaay waxal ak Ndakaaru ak sa mafia boobu ngay àndal. Àndal ak ku am expérience, xam Guy gi, yàgg koo seetaan, Guy gi bi muy doon Guy gi ak bi muy doon Michelin. Ñaari Guy gi yooyu da ngay xam ban Guy gi nga ciy bëreel. Da ngay xam Guy gi bi daan Ama Baldé ngay bëreel, Guy gi bi daan Siteu ngay bëreel, wala Guy gi bi noonoon Michelin Jos daan ko, wala Guy gi bi ñëw indi état bu bon Boy Niang daan ko, wala Guy gi bi indi état bu bon Reug Reug daan ko. Ban Guy gi nga ciy bëreel? Ñaar yooyu il faut nga jéem a xam ban Guy gi nga ciy bëreel soog a mën a bëreel Guy gi. Ndax Guy gi bu amee doole, wallahi doole contact laa wax nag, doole bëre, ndax état bii ma gis, su fekkee ni doole bëre la, Guy gi day naqaree daan bu amee doole. Doole bëre laa wax, waxuma doole musculation, waxuma doole diin, waxuma doole leneen, doole bëre laa wax. Mooy nga am musculation bu wow, am diin yu wow, ñëw def ko doole contact nag, mën a bëre 25 minutes yu wow koŋ. Su Guy gi mënee loolu ci état am bii ma gis, dina naqaree daan. Kon képp ku lay way, maytu ko. Làmb ji du làmb way sa bak blak. Waaw, kon nag Ada Fass, lii laa lay wax, ndax daa toll ci bëre, yaa toll ci yéeg, yaa toll ci bajantu. Fi mu toll nii nag, fas wu suur nga, koy mën di àndal na mën a téye laxab gi, di la mën a maîtriser, ndax fas wuy bañ, fas wuy suur day lànk. Des fois mu roq rythme bu mu war te lonk, il faut mu ànd ak ku ko mën a téye di ko kor, ndax Ada Fass mu toll ni fas wu suur la, faaw mu bajantu. Waaw, léegi nag fas wu suur nag, su bajantoo lu ëpp, bu dajeeg màggetub ndaanaan, ay wax laay wax. Kon Ada Fass, lii laa lay conseiller. Guy gi nag, gis naa la ci sa open press, gis naa la, nee naa la li nga am ci doole, li nga am ci état, bu dee doole contact la, Ada Fass day am problème, ndax Guy gi bu amee doole neexut a daan. Loolu ay wax la. Bu amee doole neexut a daan, parce que amul complexe, amul pression. Guy gi bi ñu xam la, te doole mooy yokk confiance, te Guy gi dafa am confiance personnelle. Bu amee doole du neex a daan, loolu dafa leer. Te nag ku ma weddi na nga seetaan ay combat am depuis 2012 ak léegi. Bu amee doole du neex a daan. Coow nag mënoo ko ko indil, ndax nee naa ku bëreeg Ama Baldé daan ko, bëreeg Siteu daan ko, fa la coow yem. Kon ñaar yooyu du baax. Lii baax mooy qualité bëre yi ma gis ngay bëree, Ada Fass. Su Guy gi amee doole, qualité bëre yooyu mënul daan Guy gi. Xëy na nag nga am yeneen qualité bëre yoo xam ne wana goonu ko ci làmb, ndax mbëri des fois ñu am qualité bëre yoo xam ne boo leen seetaanee contact dañuy naaw, mais bu ñu ñëwee ci làmb, waaw, da nga naan est-ce que kii moom la. Kon qualité bëre yi ñuy wan, ay lonk xa caxabal, ay fàq, wala nit daw jël la nga tëggu ko mboot.
Wala nit daw di la plaqué, nga du dóor ko ans yooyu daanul Guy Gi bu da amee doole. Guy Gi nag, pression laa lay dawal. Gis naa la ngay dugg ci yow war te dugg sa open de presse. Damay ragal yow, est-ce que amuloo pression? Boy bi, ah, mën na laa, est-ce que tegu la pression? Waruma koo mën a gëm, ndax fi nga jaar jàpp ma ni Ada Fass war na laa teg pression. Waaye fa nga duggee ci ay Ada, ay Ablaye Diop Xaas ak ay Sumbuloo ay yooyu, mënoon naa ñàkk. Da ngaa màmm, loolu du sa làmb. Yow ak Ada Fass yéenay bëri. Ablaye Diop Xaas sa xarit la woon, xam naa ci dara, ndax man sama xarit la woon, ndax xamante woon nañ bu yàgg, ndax ñoo bokkoon sëriñ. Waaw, ñoo bokkoon sëriñ Daaru Salaam, moom xam na. Mais xam naa sa diggante ak Ablaye Diop Xaas, ndax dama daan toog nii ngeen di wax téléphone, mooy temps yi nga nekkee États-Unis. Kon li mu wax am na, mais yooyu yëpp du combat bi. Lii combat bi mooy yow ak Ada Fass la, yemale ko foofu. Man loolu laa lay conseillé, te ñëpp nangul nañ la sa ndaanaan. Boo amee doole, indi doole ci làmb ak fulla ak fayda, man gëwuma ni Ada Fass mën na laa daan. 50-50 nag du ma ko wax ci làmb. Guy Gi mooy favori ci làmb ji ba Ada Fass di wane leneen, parce que ñoom ñaar bokkuñu palmarès, bokkuñu. Bu Ada Fass ba mu duggee ci làmb ak léegi matul 7 at. Guy Gi li mu fi def ci làmb ak li mu fi wane, Ada Fass wanaguñu loolu. Kon mënuñoo jox Ada Fass favori. Guy Gi la ñuy jox favori ci kaw bu indee doole. Leneen li nag du ma ci wax ay mystique ak yeneen, du làmb. Mais man ci sportivement laa lay wax, Guy Gi bu amee doole, pour man Ada Fass waru koo mën a daan, ndax fi mu jaar rek laa xool. Ku ne da nga koy juger, waaye pression yi may gis muy dugg ak gaalu vitesse baa du bëri vitesse yi may gis muy dugg di ci wax yooyu na ci génn. Du làmb ji. Làmb ji mooy yàgg Ada Fass. Waaw, non, dama lay wax. Waaw, léegi nag ma ñëw ci daj dëpp gi, tëjee ko waxtaan wi. Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Ama laay njëkkee. Gis naa la Ama, fi mu toll ni wax waru la, coow lu bari waru la. Li la war mooy nga ñëw def résultat, ndax da ngaa am loo yoreel askan wi ñi la bëgg, rawatina waa Pikine. Mooy wan leen ni contre Modou Lo damaa juumoon, ndax daanaka da ngaa am sensu bëreeg roi des arènes, échec, mu daan la avec la manière lu ma mësta woon xalaat. Donte xalaatoon naa ni Modou Lo, képp kuy jiital pied droit di xeexee loxo bi ci kanam, pour nga daan ko dina jafe. Yàgg naa ko wax, donte yow laa faraloon, waaye yaakaar mu woon dina la daan avec la manière, duma la ba seen waa kër nangu la ci seen loxo. Loolu yaakaaruma ko woon. Loolu am na nag. Pour nga ñëw ressuscité wu di effacer loolu, mooy da ngay ñëw daan Gris Bordeaux avec la manière. Ama Baldé daan na Gris Bordeaux, warul doon lu ñu jaaxal, warul doon ndam kese. Ama Baldé daan na Gris Bordeaux avec la manière. Ku lay tiital nag ci kanamu Gris Bordeaux, xëy na peut-être dafa xamul làmb, wala seetaanul sa digganteeg Tapha Tine, wala mu seetaan sa digganteeg Malick Niang ci xeex. Ku lay tiital ci kanamu Gris Bordeaux ci wàllu xeex, seetaanul sa digganteeg ñaar ñooñu. Ama Baldé su paree am doole, ah, wax dëgg Yàlla, kenn waru ko xalaatal ci digganteem ak Gris. Liñ naan ay pare naam parewul, ay des fois parewu maag ay Ama Baldé ñëwul, yooyu la ñuy xalaat. Te da ngaa war a pare, da ngaa war a ñëw, ndax xale bu ndaw nga. Li la dal contre Modou Lo mu la dalaat, ay ñëw naan damaa parewul woon ak ku ma xool xam ne parewu ma. Da ngaa war a pare. Waaw, da ngaa war a pare, ndax làmb pawum ku pare la. Soo parewul nga dem toog xaar. Wax dëgg. Léegi nag ci wàllu xeex, ku ne xam na ni Gris Bordeaux moo am. Man nag sama analyse du ma wax 50-50. Képp ku wax 50-50 si làmb, mooy que xamoo làmb wala buggoo ko la meree. Ama Baldé mooy favori ci kanamu Gris Bordeaux, Guy Gi mooy favori ci kanamu ki nga xamante ni mooy Ada Fass, su dee làmb la ñuy wax ci qualité. Parce que bu fekkee xeex, Gris Bordeaux moo ko dàq Ama. Bu dee bëre ak performance yi Ama Baldé def diggante 2000 ba mu duggee ci làmb 2009 ak léegi, Gris Bordeaux 2015 la gëj a am victoire. Ama Baldé toog na 10 at daanaka daanuwul. Gris Bordeaux 2015 mook Tyson. Gris Bordeaux ci 15 at daanaka ñaari ndam la ci am, moom ak Baye Mandione ak Tyson la fi daam. Te ana Baye Mandione? Bàyyi na làmb. Ana Tyson? Bàyyi na làmb. Kon Gris Bordeaux ñu mujjee daan yëpp kenn nekkatu ci làmb ji. Di 15 ans, presque 15 ans wala 12 ans, Gris Bordeaux fi mu toll nii daanul mbër, parce que ñaar ñi mu mujjee woon daan yëpp bàyyi nañ làmb. Te kii 2013 la ko daan, su ma Ama 2013 xaw ma 2014 la daan Baye Mandione, ñu jox ko mook Mahaza Baye Mandione, ñu jox ko Tyson mu daan ko. Boobu la Gris Bordeaux gëj am victoire. Ginnaaw boo ci dindee Covid bi nga xam ne benn mbër bëriwul, daanaka Gris chaque mois, chaque année day bëri, moom amul problème mu combat. Kon Gris Bordeaux, ñett ñi Gris Bordeaux mënu leen a fay te dafa am njukkeel gu mu amal ñooñu, muy écurie Fass. Su ma nee écurie Fass, Père Tafa Gueye, ndax ñoo ko def li nga xamante ni moom mooy Tigre de Fass. Mu am titre boo xamante ni tey jii contre performance bu am ci làmb da koy tax mu nekk ca kaw ba tey. Ndax mbër ban mbër moo fi ñeme toog 10 at daanoo kenn ba pare di dégg daali comme ni Gris di déggee daali di laal ci millions yi yu ombul? Kon amul waa Fass, écurie Fass, staffu Fass, amul seen fay. Rakkam jii di Maodo Gris 2, Gris Bordeaux amoo seef, amoo fayam, ndax ku tëdd kaso ndax yow kooku amoo fayam. Man Maodo rek laay yërëm bu Gris di bëre, ndax su ma wóllëre la, sama xarit la, waaye nag lu waree fam lay def. Waaye Gris amoo fayam, nga xam ko. Waa Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, Ndakaaru amoo seen fay. Kon combat bi ñooñu nga ko war a bëreel, mooy que Gris Bordeaux confiance, signature assuré waa Fass, loolu du problème am. Mooy ñëw ci làmb ji bëre finition. Gris, benn problème nga am mooy sa bëre amul finition. Wax naa la ko yow ak kii, wax naa la ko yow ak Tyson, yow ak astafurlah Balla Gaye, seen premier combat amitié, ñu daje parcelle, ñuy waxtaan, ma ni la Gris, xanaa jël bi nga jëloon Balla Gaye, coppet nga def Balla Gaye ba ñaari tànk yi laal tu suuf. Li desoon mooy nga braqué gauche wala nga braqué droite, nga tegaat Balla Gaye taxawaat di xeex. Nga ne ma konaa loolu laa seetaan jooy. Loolu nag bu mu la dal ci Ama, ndax Ama day décoller, mën nga koo sàcc. Su ma la nee Ama day décoller, mën nga koo sàcc, war nga maa gëm. Ama day décoller, day jóg. Waaw, Ama day jóg de. Ama day jiital pied droite bi, teen di dox di ñëw, day jóg. Kon man gëm naa ni mën ngaa daan Ama Baldé ci bëre, mooy que mu décoller jóg, nga mel ni kuy xeex ak moom, wàcc tibb ko. Waaye boo ko tibbee nag, da ngay braquer gauche wala nga braquer droite, waaye tibb ko di daw ak moom wóorul, digaluma la ko, wala tibb ko tegaat ko, digaluma la ko. Finition mooy sa problème, mooy Gris bëreem amul finition. Laal la ay coup, mais xamul moment bu mu la war a song ak bu mu war a jeexal bëre bi, ndax bëre des fois dafa war a jeex. Contre Balla Gaye ñaari yoon bëre bi waroon naa jeex, jeexaloo ko. Contre Eumeu Sène bëre bi dafay war a jeex, mooy bi muy taf bët bi, da nga koy jeexal, dafa war a jeex, mais doo ko jeexal. Il faut nga xam ban moment nga war a jeexal bëre bi. Loolu rek moo la dese, finition. Ndax gis naa la, xam naa ne am nga doole ci combat bi, liggéey nga, am nga kàttan, am nga confiance. Waa Fass, Medina, Gueule Tapée xaddiwuñu, ñooñu duñu xaddi. Li des mooy yow nga am finition, xam ne boo mu waree dóor moment bi damay dóor, waaye moment bi bëre la te bëre bi dafa war a jeex. Il faut ngay jeexal bëre. Mooy Gris Bordeaux xamul moment bu war a jeexalee bëre bi, da lay atteindre mais du jeexal bëre bi, bàyyi la ba nga waaw. Loolu mooy sa erreur, Gris Bordeaux. Waaw, mais nag Ama Baldé mooy favori, ndax at yi nga toog daanoo yëpp moom mu ngi daan. Kon Ama Baldé mooy favori ndax mooy xale, mais performance yi boo demee ci Ada Fass ak Gouye Gui aussi, li tax mënuñoo jox Ada Fass favori parce que Gouye Gui performance yi mu fi def Ada Fass defu ko. Te yow ci fukki ci ñaata at, 99 heure yooyu la, 2000 yi daal fekk na la ngay bëre. Ama Baldé mu ngi dëgg 2009 ci làmb. Waaye boo xoolee palmarèsu Ama Baldé, nga xool palmarèsu Gris Bordeaux, palmarèsu Ama Baldé moo gën a riche, moo gën a riche, moo ëpp victoire. Kon performance lay analyser ci sportivement ci mbër, Ama moo ëpp performance Gris Bordeaux. Nga dem ci Guy gi, Guy gi mu ëpp performance Ada Fass ci wàllu palmarèsu carrière. Kon ñaar ñooñu, kenn ku ci nekk kii mooy favori parce que lii moo tax nga nekk favori. Ama lii moo tax mu nekk favori, mooy xale, moo ëpp performance. Dem na ba bëreeg roi des arènes te Gris Bordeaux amul chance bu bëreeg roi des arènes. Te Gris Bordeaux bi muy bëre Ama Baldé, bëreem ci bëreem Gris Bordeaux ci mag ñi la ko déggee. Kon man fii laay analyser làmb. Kon waa Pikine nga Ama it nga bañ a basé wu ci ay 100% Pikine ak 200% Pikine, du làmb ji. Waaw, ndax bu ngeen nekkoon benn bokk benn écurie, du làmb ji. Rafet na nag, waaye du làmb ji. Làmb ji yaa koy def, la fay la lay daan yaa koy def. Amul lenn lu mën a impacté tamit ci Gris Bordeaux, ndax Gris Bordeaux mbër mu mag la. Pression ay Pikine yëpp buñ daje woon, ñëpp ñëpp ànd ak yow it, amul lu mu changé. Soqo ngi nii, Pikine 200% bee ko ëmb indi fanaa daan ñibbi. Yooyu ay folklore la, neexal supporters yi, mais amul sens, amul sens ci géew bi. Géew bi ak làmb li tax nga am ndam yaa koy def yow fa yow Gris Bordeaux. Ama Baldé 200% bi am na, rafet na, nice na, waaye amul sens par rapport ak sa victoire rek moo lay may ndam wala lu mu lay yokk. Déedéet, bu fekkuloon nga am confiance doo ko am. Man mbër defe naa bu moment bi nga war a wéetee moom nga gën a am confiance. Man mbër maa ngi koy bëgg ci moment bu ko ñëpp bàyyee.
Am na mbër yoo xamante ni bu ko ñëpp seetaanee, moment boobu la ñuy ñëw wane ñoom ñooy ñan. Kon mbër dëggantaan njaay ñu dar la sax ci ngay ëpp pression que yow bu la nit ñi seetaanee bàyyi la ak làmb ci. Kon 200% bi rafet na, mais amul lu muy changer, amul lu muy changer, ndax bëréwuñu, yow yaay bëree. Làmb laa leen di wax. Ku am 2000 yoo mayal ku la neex. Lii laa leen indiloon, gars yi.